Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi jàkkaarloog noonu di ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi leen di nuyu fii ci Xayra, ci barab bu bees bi nga xam ne Asnal Xadim ubbi na ko, yokk ko ci ab liggéeyam mu jëm ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci mbindam mi nga xam ne neewoon na mooy karaamam. Di nuyu Sëriñ Fallou Guèye mi nga xam ne moom lañ taxawal, ak Sëriñ Abo Mbacke moom Sëriñ Moustapha Xasaayit, ak Sëriñ Malick Ndoye mi nga xam ne moom la ñu àndal. Seen mbokk taalibe bu ñuy wax Chouaïbou Ridwan Ndoye. Dañuy yëkkati rek nag kàddu yu cant ak kàddu yu soññee yoo xam ne sunu bopp lañ ciy jiite, lañ ciy jiital, di ko def itam ci ndigalul Sëriñ Abo Mbacke mi nga xam ne moom la ñu àndal. Mel na nag xaside yi lu ci waaye di wax di ko fonkaloo nit ci jamono bi, xañ na da ngay dolli rek, waaye fekk ne nit ñi moom lu baree bari ñu ngi ko ciy def ci ak góorgóorlu, waaye dafa fekk ne lu ci waaye mën a defit ci fonkeel akub coono doyut, ndax fa mu toll kàttanug doomu aadama dafa munta egg ca jox ko ab dayoom. Ni ko sëriñ bi waxee, wax ne midaadi wa aqlaami ladallaahi uzimat, fa Yàlla lañ ko màggale. Loolu dafa tax ñun waa suuf lott ci màggal ko. Waaye nag nii Yàlla di waxee ci Alxuraan, ci ragal gi muy santaane ñu ragal ko ci diggante xaqa tuqaatihi ak mastataatum, loolu moo ñuy dal ci xasida yi. Buñ ko munta màggal na mu war a itam, kem suñu kàttan fa mu toll war nañ ko ne màggale. Ngir moom sëriñ bi, bi mu waxee ne fa Yàlla lañ ko màggale itam, moom ci boppam mi ko bind daan na ko màggal màggalin woo xam ne nii ñi ko xamoon dañ daan jàpp ne sax xasida yi du waxi boppam, ndax dafa mel ne moom la gënoon a fonk ci jëmmi boppam. Waaye nag ba mu eggee ba laabire taalibe yi ne leen dafa mel ne lu ma dagg ci sama jëmm la teg jox leen ko, loolu moo tax ñu bari gis ne kon la taxoon mu fonk ko mooy lii. Wax na ci lu baree bari loo xam ne nii kenn munta peeg lépp, waaye ñu di jaaraat ci la mu waxoon, dana nu gën a xam lool yi nekk suñuy loxo muy xasida yi, nan la barkeem toll, nan la darajaam toll, ak nan lañ ko war a jàppee nun muridi. Mel na ne am na fu muy waxe ne naajeetu rabbiyal karim bi kutubit laysa tarim anwaaruha, déeyaale naag Yàlla ci ay téere, maanaam mbind yoo xam ne nii leer ga ca Yàlla def du jeex. Loolu la muy tekki mooy xasida yi lu baree baree bare bari la man ci doomu aadama. Am na feneen fu mu waxee itam ci tagg yi muy tagg yonent bi, am daxuhu li wajhi rabbiyal karim bi ahrufin thawaabuhu laysa yarim. Yonent bi dinaa ko tagg sallallahu alayhi wa sallama xeeti tagg yoo xam ne nii yool ba ca yàllay def du jeex, maanaam amul fu mu yem, laysa yarim. Nga xam ne sax doon naa gis magum murit mu koy leeral di wax ne sëriñ bi foofu waxul xasida, waxul bayit, waaye araf la wax. Araf nag mooy alif, mooy laam, mooy miim. Mu ne bu ahrufin sawaabuhu laysa yarim. Mu ne kon dafa mel ne doomu aadama yépp ak mbindeefi Yàlla yépp, muy jinne, malaayika, bu ñu jaamu woon sunu boroom jaamu ga gën a mat, sunu boroom nangul leen jaamu ga ngën gi nangu, fulal leen ko ngën gi ful, nga xam ne amul dara lu ci sunu borom delloo. Ba ñu egg yowmal xiyaam nag, nga xam ne jaamu googu mu nangu ngën gi nangu, ful ko ngën gi ful, dara desatu ci lu dul fay leen. Mu ne mbindeef yooyu yëpp, muy jinneeg malaayika ak doomu aadama, bu ñu taxawoon ngir jot seenu fay ca jëf jooju ñu jëfal Yàlla, nee na benn benn araf ci bayiti Sëñ Tuubaa yi mën na leen a fay, bu ñu sukkandikoo ci wax jooju. Ndax jëf ju nekk am na ak fayam, fay ga nag am na fu muy tàmbalee waaye am na fu muy yem. Sëriñ bi nag lii mu wax moom dafa amul fu mu yem, moo tax benn arafam mën naa saafara loolu lépp. Ba tey itam ci wàllu màggal gi, déggoon naa ci Sëriñ Saalix jëmm ju ma sa ñëw ci moom ne ko xaside gii de, xaside ak sindi di la yoroon, ne ko damaa fekk ñu bind ko mbindum loxo, ma bëggoon nga toppal ma ko ndax dana am yàq. Sëñ bi ne ko xaside yi jërul topp, noo ko fekk rek jànge ko noonu. Ba kooko demee nag mu mel ne bu bàyyee lool ci xeli nit ñi mën na leen a yóbbu xasida daal jërtu sonn.
Mu ne leen koo xam ne mënoo ci dara, bàyyi ko nam mel moo gën ci yow di ci man-manee ba di ko gën a yàq. Nga xam ne kon da doon soññee ci ne war naa wér lool, waaye ko ko mën a wéral moo ko war a wéral. Sëriñ bi it dafa mel ne daan na wattandiku lool ci lu mel noonu, ndax am na naar bu mës a ñëw ci moom, mel ni bi mu yëree ci xaside yi dafa gis loo xam ne nii xañ na bu doon ci naxwu rek wares na koo defaraat. Ba mu ñëwee di ko wax sëriñ bi ne ko xaside gi kat dama cee gis baat boo xam ne nii damaa xool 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 ci mun jiit yépp, waaye mënumaa gis ak xaamos yëpp, waaye mënumaa gis daal ab delluwaayam. Bëgg a gaaral sëñ bi ne dafa mel ne ab yàq la. Sëñ bi ne ko xaside yi day ku ci gisug yàq ca lawhul mahfuus nga koy gàggandiku. Naar ba téen di xool asamaan, mu ne ko ah kon da ngaa jàpp ne foofu la nekk. Waaw, loolu lépp li muy wane rek mooy xaside yi sunu borom defal na ci sëriñ bi loo xam ne nii ñun ñi mu ñëw ci sunuy loxo ñoo ci war a sant Yàlla. Am na benn bayit sax woo xam ne dañuy gis mu wax ne akramani llahu bi kaw ni xatti min yawmi badrin baaxiyan bil xatti. Nga xam ne loolu day mel ne sax kéemaan gu rëy rëy la, ndax Yàlla terale na ma sama mbind mii la tàmbalee ci bisub Badar ba fii nu toll nii mi ngi ci kaw suuf di sippi ay bàkkaar. Xam nga ne loolu boo xoolee kenn xamul lu mu doon. Loolu nag bu doxee ba ñëw ci sunuy loxo, dañoo war a jàpp ne jëmmi sëriñ bi la sëriñ bi teg ci sunuy loxo. Népp noo xam ne bu sëriñ bi nekkoon ak nun noonu lañ ko war a waggare, war ko ne fonke, war ko ne terale, loolu ci xaside yi la des. Te xaside yi bokk na ci ndénkaan yi nga xam ne dénkaane woon na ko ci ginnaawam. Te it bindu ko rek sànni ñu ko, waaye moom ci boppam bi mu nekkee yéeney boppam ci njëlbeen loolu la woon, yéeney boppam. Mu dem ba yéene jooju nekk jëfi boppam, ndax da daan xalaat jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu nekk mu melal ko ko ci am xelam, lu nekk mu yéene ko ko wax, waaye loola yéene la woon. Ba mu demee ba jël xalimaam di bind, loola tàmbali naa nekk ay jëfam. Waaye nag jëf joojee ba mu demee ba ànd ak ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sant ko, mu di ko tagg ak di tagg boromam, boobee dafa dolleekuwaat ci jëf ja. Loolee lépp nag dafa egg ba doyatu ko, bi mu ko bindee ba noppi mu di ko jàngal boppam. Ndax xaside yii daaj yi nga xam ne ñun moom la ñu xam ci xamee ko ci kër sëñ Saaliw, man toog naa ci njurul sëriñ bi wax nañu ne nii ma leen koy dafa am sax cour bu jàng ba noppi, mu ne leen de war ngeen a sant Yàlla, ndax nii ngeen ko defee dong day la ko sëñ Tubaa daan defloo, daan ne te it noonu la ko daan defele boppam. Daan ne sallaaw day moo wax ne daaj yi yëpp ma leen jox ci malaaka yi laa koy déggee, ñu di ko jànge nii ma xam ne nii lañ ko war a jànge. Muy ko rek jës bu lañ jàng ba noppi, waaye mel na ne mbooleem daaj yi mu santaane woon ñu di ko jàng ci këram, ci malaaka yi la ko sëriñ bi déggee, moom sëriñ bi ci boppam mu di ko jàngale. Ca jàngale ca jàngkat ya ko toppoon ca njaareem, ku ñuy wax Ibra Buuba Fall, sëriñ bi masoon na koo wax ne ko yow de bi la sunu borom di sàkk, jàng sama xasida yi tax mu sàkk la. Te kookee xasida yi mayoon na ko daraja joo xam ne eggoon na ci bi mu noppaloo néeg bañ ko dencee, bi nga xamee ne sëriñ bi dugg na fi di ko xool, ba mu génnee dafa yor càngaay ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko jox, nee leen ngeen sànge ko ko. Loolu nag dafa mel ne ci kaw suuf fekkati lu mën a ni nit mën a jàpp ba mu may la loolu yombatul. Loolu mooy dafa fekk ne daf ko fonkoon. Waaye nag ginnaaw buñ ko fàggulee barab yu taaru yi ñu ko war a def, nii ngeen koy defee itam mooy fexe ba di ko bind mbind mu rafet rafet. Ndax kat sëriñ bi daan na wax ne sama xasida yi ku neexul baat bu mu ko jàng, ku neexul baat bu mu ko jàng. Loolu mënees na cay dégg ne kon ku rafetul loxo waru ko bind, ndax la yellu ca lee rek moo yellu ca lii. Beneen ba ca des itam, mas na maa dégg it ci sëriñ Saaliw ku ñëw ci moom di ko wax xasida yu baree bari yu mokkal, ba mu yàgg mu am bu mu ci tuddaan ko boobu moom mokkaloon naa ko bu yàgg waaye dama ko fàtte. Sëriñ Saaliw ne ko Alxuraan day tëkkoo nañ ci ku ko mokkal ba noppi fàttewaat ko, ginnaaw tëkkoo nañ ko ci Alxuraan nag wóoratul ci xasida. Nga xam ne booy xool néewul Alxuraan ay xasida, waaye jinaas boobu mu ci def mat naa bàyyi xel ci ne lu am daraja la loo xam ne nii ne noonee mu leen méngale rek jar na ñu bàyyee ko xel noonu. Kon bu barab bi ñu koy def melee ni mu war a mel ci jamono, mbind mën a rafete noonu. Waaye nag ginnaaw mbind ma itam na am tasxiix ak taxqiq, maanaam nañ ko wéral wérin woo xam ne nii maanaam fi sunu xam-xam toll ci luxa arab yépp Rawatina fa ñuy jële xasida yi. Bu dee mbindum sëriñ bi, xëy na loolu bu yombul itam, maanaam lépp lu sëriñ bi bind, ndax sëriñ bi mu arab la daan bind. Sunu borom nag mayoon na ko ci may goo xam ne nii yenn saa yi daan nañ fekk ci mbindam baat boo xam ne nii ni naar boobu waxoon léegi day seeta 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 seet, ndax baatub nazir bi firi rek nawle, nga xam ne wax nañu ne sëriñ bi bind na ko ci téeréem lu yàgg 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 yàgg, muy door a dellusiwaat ci mun jiit yi, nga xam ne dafay mel ne sëriñ bi sunu borom daan na ko xamal xeeti baat yoo xam ne nii moo koy njëkk a xam ne namp arab. Waaye nag xalaa kulli xaalin nag bu ñu demee ba jamono ji ndaw ñi ñu ngi sonn ci xasida yi, di sonn ci njàngum xam-xam, yaakaar naa ne sunu farlu mën nañoo yóbbu ci xasida yi ñu di ko gën a wéral wëriin woo xam ne nii Asna Xadim di def, nga xam ne képp ku fi jënd ab téere boo xam ne ci ñoom la bàyyi ko, dana la wóor ne téere bi moom lu ci yàq sam xel la ak saw làmmiñ, waaye téere bi moom lépp lu mu war a mel mel na ne. Kon nag loolu ñi ngi ciy soññi ñëpp ci xasida yi, daw nañ jëm ci, waaye ñu bàyyi xel ci li mu laaj lépp, ci fonk ko ak itam warmaal ko. Te fonk ko warmaal ko, sëriñ bi day daan na bégle ci xasida yi, ku leen am di denc di ko denc, boo faatoo la nga dencoon lépp dañuy soppali ko ay jëmm nekk ci sa bàmmeel di la wéttali. Loolu war naa tax ñu fonk ko. Waaye itam ke ko am ba xam ne lu wér la am, bu ko yóbboo këram itam mu xool nag ban barab la koy utal. Te jàpp naa ne kër gu nekk xasida yi fa mu ci gën a yell mooy foo xam ne bu Sëñ Tuubaa ñëwoon ci kër ga foofa dong nga ko yéenee dalal. Xasida yi kër gu nekk barab la fekk. Waaye nag di ko fonk fonkin woo xam ne nii ni ngay jànge wérut, téere bi nga yor mbind mi des na, yow it nga gàddu ko sa loxo fas yéene doo tàqali ko ak moom, te buñ la woowee añ nga dugal ko sa poos, booy toog toog ci kawam. Xeeti yooyu nga xam ne nit ki day taxaw ak moom ba egg ci doye dal ko itam ñu wattandiku ko. Xam na daal mooy tawfiix ji nga xam ne dese nañoo ak moom ci kaw suuf, te mën nañ cee jaare ba egg fa sunu borom, mën nañ cee jaare itam ba am ngërëmu Sëñ Tuubaa. Kon nag ñi ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di yëgal mboolem murid yi, mboolem jullit yi barabu Asnal Xadim bi, di ñaan ñëpp it ñu xam ne képp ku fi ñëw téere boo fi jënd na nga xam ne bu cag yàq amee ci saw làmmiñ la, waaye téere la yoo xam ne wérlu nañ ko bu baax a baax a baax. Te it liggéey bi ñoom ni ñu ciy sonne, murid yëpp war nañ cee jàpp, ndax ñun lañ koy defal. Ndax ku gis barab bii foo mën a nekk rek dana la xam ne xasida gi moom teg nañ ko fu mu war a tege, mel na ni mu war a mel. Kon nag yàlla na leen ci sëriñ bi fekk ak ndimbalam te def leen ci lu kawe seen njort. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.